Ci problème indemnisation bi, je pense que Ousmane Sonko ak Amadou Ba, ils ne parlent pas le même langage. Parce que Ousmane Sonko ba mu demee Assemblée nationale Merci beaucoup.
Non, Amadou Ba moom moom make-up artiste la. Moom day maquillage.
Ousmane ba mu demee Assemblée nationale, Ousmane a dit, selon ses propres termes, de façon très claire, te li may wax nañ génne vidéo yi. Ousmane Sonko indemnisation la wax. Le ministre, ancien ministre de la kii nu ñu koy xeex, astafurlah, l'ancien magistrat là, je pense qu'il l'est toujours, bi nekkoon CREI, Aliou Ndao, taxaw ne indemnisation li ñuy jox xale yi dafa tuuti, dañ ko war a yokk. Léegi nag bëgg ko changer tur, ñun du ñu bett, parce que ñun am na lu ñu jàng ci Lénine. Ah, Lénine nee na quand on veut faire changer les choses, il faut leur faire changer, quand on veut faire accepter les choses, il faut leur faire changer de nom.
Absolument.
Quand on veut faire accepter les choses, il faut leur faire changer de nom.
Dëgg
Fi mu toll nii, xam nañ ne indemnisation ñaaw na ba pare. L'idée L'idée, non, l'idée d'indemnisation, les Sénégalais, je pense que l'ont déjà rejeté.
Moom salte na ba pare.
Nit ñi xam nañ ne lii mooy li ñu doon waxtaan waxale. Boo yoree dara bëgg koo mayee, ña ko yor takku, ña nga koy jox takku, te la ngay maye matul, da ngeen koy sànni ne mbuuroo. Lu mbuuroo la, c'est-à-dire que da ngay sànni, ku nekk jël sa wàll. Lii moo fi am. Li fi nekk ba nekk fi ay satu, man dama koy wax te mooy sama position.
Mooy lan?
On peut pas indemniser des gens qui ne sont pas victimes. Les vraies victimes mooy les gens qui ont été attaqués. Pastef, je rappelle, Pastef kenn attaqué wu ko.
Déedéet, ñoom ñoo doon attaqué waate.
Pastef moo attaqué nit ñi.
Dëgg la.
Pastef ñoo taxaw ne ñoo yor doole, ñoo yor jeunes yi, dañuy xeexi. Ousmane Sonko ne leen génn leen, ku dees yaay juraat. Loolu fii la xewee.
Dëgg la.
Song ay nit, song ay entreprise, song ay banque, song ay marché, song ay Auchan, ba li am am. Yaa may comprendre?
Loolu dëgg la.
Ñëpp ñu ci dee, responsabilité waa Pastef la. Képp koo xam ni maanaam tey jii ñoom xam lu ñu waroon def. Ñoom les ministres. Cotiser seen biir. Ministre bu nekk, comme li ñuy cotiser naan dañuy tabax seen siège bi. Ministre bu nekk jël sa salaire, chaque mois ñu dagg ci 1 million.
Dëgg la.
Pendant un an. Ñu dajale une somme forfaitaire. Ñu dem récompenser ko ñi nga xam ni seen dañoo perte seen ay doom. Parce que ci perte seen ay doom boobu, si bakkanu xale yooyu ak ci deretu xale yooyu lañ jotee nguur. Nguur gu salté ngi nii.
Dëgg la de.
Voilà un régime qui s'est sali pour arriver au pouvoir. C'est un régime qui est dans la souillure pour arriver au pouvoir. Nguur gu salte ngi nii. Man nguur gi ñaanam ci Yàlla musal. Nguuru Pastef gi. Parce que lii nguurub deret la. Sama baat ca kaw. Lan moo la wan ni nguurub deret la? Ña ngay fay ñu tuur seen deret. Kon nguurub deret la.
Dafa ñaaw sax.
Nguurub deret nag, képp ku ko yor, billahi boo koy ñàkk doo ko ñàkk si jàmm. Lii moo xew. Kenn neewul xale yi waruñu leen woon rey. Déedéet, xale yi kenn waru leen woon rey. Xale yi waruñu woon ñàkk seen bakkan.
Dëgg la.
Xale yi kenn waru leen woon sax xosi. D'accord nañ ci loolu. Mais la ka leen yóbbu ñu rey leen, na leen indemniser. Sénégal, xale yi xeexaluñ ko. Fii combat pour le Sénégal jotul am Sénégal. Lan moo fi am? Wax naa la ko démb fii, combat la boo xam ne nit dafa dem fenn, ñu jiñ ko fa dara. Mu am plainte. Capitaine Touré fuiteel plainte bi. Mi ngi ni mi ngi may dégg. Lu xew Sénégal, capitaine Touré am na ci wàll.
Waaw, dëgg la de. Te léegi mooy jubilé.
Te fi mu toll nii moo fi nekk di dawal ay 4x4.
Ah, di zembe.
Gendarmerie dàq ko ndax il a été indigne. Capitaine Touré, lépp lu xew Sénégal, capitaine Touré am na ci responsabilité. Parce que bu yemoon ci enquête, yam ci PV, yam ci yamale ñaari parti yi, ku ci nekk nga wax li ngay wax, mu dajale ko jox ko commandant. Commandant jël dajale jox procureur, procureur woo Ousmane Sonko, woo Adji Sarr, atte leen, jàmm na ñooy.
Kon moom turam sax du feeñ.
Turam sax du feeñ.
Loolu dëgg la.
Chaque jour xoolal, dama ne la enquêteurs yi, capitaine Touré mii moo gën a ndaw ci enquêteurs yi gendarmerie. Chaque jour ñu enquête ci lu gën a garaaw loolu. Te doo ko dégg fenn.
Dara musul xew.
Capitaine Touré moo jël mbubu gendarmerie, simmi ko sànni fee, jël mbubu Pastef sol ba pare toog ci bureau gendarmerie.
Di dof dof lo.
Di dof doflu. Li xew Sénégal ba mu tàkk moo tax gis nga fonctionnaire dafa war a xool digganteem ak Yàlla. Parce que erreur capitaine Touré moo jur lii.
Tayeef.
Naka ñi Sénégalais non na ko Sénégalais yi sañ a wax.
Tayeef.
C'est la vérité.
Gendarmerie ku mu dem ba dàq la, am na loo xam ne def nga ko lu garaaw a garaaw garaaw.
Lu rëy.
Lu rëy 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 la def. Léegi nag loolu capitaine Touré def ak yeneen fonctionnaire yoo xam ñoo nekkoon ci suuf di jàppale Ousmane Sonko, di fuiteloo ay documents, di génnee ay kayit, di génnee ay kii, di jàmb Sénégalais yi, di jàmb, di yàq rapport boo xam ne balaa muy génn bureau ko bind ak courrier, ñu for rapport ba dugal ko ci presse bi. Jàmb Sénégal ba Sénégal yàqu, réew mi xëy bi sec boy.
Jàmm nañ ko de.
Xale yi dee. Ñu tourné nañu combat bi, combat la woon ay jeunes ça, ils sont morts pour la patrie. Personne n'est mort pour la patrie ici. 2021, personne n'est mort pour la patrie. Sénégal taxawul ne kaay leen damay guerre yi, ñëw leen ngeen xeexal ma. Xam nga mort pour la patrie mooy lan? Mooy Sénégal war a guerre ak Gambie.
Abdou Nguer, nga bàyyi sa liggéey, bàyyi sa jabar, bàyyi say doom, ne jox leen ma tenue, ma dem défendre sama pays.
Ñëw xeex ak
Loolu mooy mort pour la patrie.
Dëgg la.
Casamance am rébellion, ñu armée Sénégal ñu rey leen fa rey yu bëri, armée bi commencé manqué effectif, ñu woo la wala ñu woom wala ñu woo ay sot donte jigéen la, mu ne jox leen ma tenue, ma dem défendre sama réew. Kooku bu fa desee dafa il est mort pour la patrie. Waaye yow nga song sa patrie, song assemblée, song juge yi, song ñëpp, song police. Après nag ay mort am, nga ne waa léegi nag mort yooyu am nag, man yee Ousmane Sonko, man mort yi aw ma ci benn rapport. Man de xeexaluñ ma woon, man de taxuma leen woon jóg, man de xale yi woowu ma leen woon, man de xale yi gisuma leen woon sax ba ñuy génn. Léegi na leen Sénégal fay, Sénégal doon xeexal. Xam nga Ousmane Sonko waxul dëgg, Aïssatou. Ousmane Sonko waxul dëgg, te ku ko jàppale ci lii mu nekkee nii, waxuloo dëgg. Alalu Sénégal lañ nekk di ko pasar pasare, alalu Sénégal lañ nekk di ko foowee ak di ko jokkalante, mel na ay jigéen yoo xam dañ nekk si xew di jokkalante, ku nekk di jox sa morom. Te du sobaay di ndaw talante. Te réew mi alalu réew mi ëpp naa ndaw talante. Aïssatou, somme yi ma dégg ñu koy manipuler, Aïssatou, somme yi xam nga ne xajoon na ci étudiants yi.
Du kaar du xaalis bu ndaw.
Aïssatou.
Ah non, ndawul.
Aïssatou, Somme yi xaj na ci étudiants yi.
li ndawul. On parle de milliards quand même.
Somme yi xaj na ci waa kii nii ñiy bale mbedd mi.
Waaw.
Nu ñu koy waxeeti, ñii di bale mbedd mi, waa UCG, xam nga ne xaj na si ñoom. Agent port yi ñu dàq, xam nga ne xaj na si ñoom. Hôpitaux yi nga xam ñi ngi dàq, ñi ngi wàññi ñi, xaj na si ñoom. Administration centrale bi grève barki Demba Ndiaye di demander à ce que ñu arrêté dàq ñu leen dàq, xaj na si ñoom. Aïssatou, kenn mënul fexe ba indemnisation bi lew. Alalu Sénégal la ñu nekk fi mu toll nii, team budget bi di ko fooy. Te nag naa la xamal leen de, lañ fi def ci loi de finances rectificative, ba ñu jëlee loi de finances rectificative, laa toog fii ci émission bi ne leen sénégalais nañu bàyyi ku ci nekk toog sa kër di nelaw. Réew mi Ousmane Sonko koy toj. Parce que loi de finances rectificative, foo ko dégg, xamal ni alal dañuy rectifier ji, dépense nañ ko ba pare.
Dëgg la.
Loolu mooy loi de finances rectificative. Aïssata Tall Sall wax na ko, xaw ma nag li mu làkk français tax nit ñi dégguñu ko wala xaw ma, parce que Aïssata Sall dafa ne ñoom mënuñu voter loi boo xam ni ba ñuy dépenser xaalis bi gisuñu ko.
Gisuñu ko te kenn waxul leen ci leen.
5 milliards yi li ngeen di calculer ba mu génn, yéen seen calculer da ngeen nekk en retard. Aïssatou, li ngeen di calculer nii ba mu génnee du tey. 5 milliards yi génn bu yàgg. Xam nga la ngeen di lijjanti? 5 milliards yi si compte kan la nekk ak ku ko yor Ak fan la dugg.
Fan la dugg?
Est-ce que comprendre nga? Bu ñu nee la loi de finances rectificative mooy dañu génnee alal ci budget bi te prévoir duñ ko woon, alal ji ñu décaissé ko, ñu ne yëg yóbbu leen ko assemblée nationale, assemblée nationale validé ko, intégré ko ci budget bi, mu nekk écriture. Loolu mooy loi de finances rectificative. Kon li ñuy wax ni Sénégalais dañu foog ni bañ demee yóbbu ko assemblée, c'est dañuy soogaa décaissé. Décaissé nañ ko ba pare, soogaa kaa yóbbu loi de finances rectificative. Alal ji génn na bu yàgg, sàcc nañu xaalis sénégalais yi bu yàgg. Man maa la ko wax fii, di woote jub, jubal, jubbanti, tey génnee alalu réew mi te tàgguwoo sénégalais yi. Li moo xew.
C'est grave.
Kooku beneen élément, benn élément. Deuxième élément bi mooy HLM. Xoolal, yéen a ngi fàtte lu Adowa. Adowa lu Macky Sall déggul. Adowa lu Macky Sall déggul. Waaw, Macky Sall daa jël marché construction jox ko ay Marocains, te Sénégal fii am nañ ay entrepreneur, entrepreneurs yi mën nañ ko voilà préférence nationale. Tey nga jël yow même construction 25 000 logements joxe ko ay entreprise française, ana préférence nationale? Kooku di benn. Deux, marché boobu noonu, appel d'offre, foo ko dégg, Abdou Nguer?
Mais dégg ma.
Foo dégg appel d'offre?
Tane ma ci.
Fa non, Aïssatou, yow yaay journaliste bi fii de, foo déggee appel d'offre?
Tane ma ci.
Kon xam naa dafa maa rëcc.
Léegi dama lay wax léegi noonu, dama lay laaj 25 000 logements yooyu ñuy tabax. Yaa ngi dégg problème bi BTP li lay wan cuune Pastef. BTP bi am problème.
Taxaw.
Taxaw, amatuñ chantier, seen ay employés commencé wàññi. Yaa may dégg?
Maa ngi écho retour ba may Boo may dégg.
Est-ce que yaa may dégg? Seen liggéey Liggéey BTP bi wàññeeku. Entrepreneurs yi seen ay fonds te taxaw ci banques yi, mëntuñ sax rembourser seen yenn crédit ak seen yenn dette yi. Entreprise yi nekkoon, entrepreneurs yi nekkoon ci entreprise BTP yëpp am problème, ñi yoroon BTP ñëpp am problème ak SCI. Abdou, nga am marché 25 000 logements, lan moo la tere ngay woo seen entrepreneur jox leen ko, ñu soxatoo ko, mun ci jógaat? Dëkk bu baax noonu lay def, da ngay créer opportunité, mettre en place un environnement des affaires bu favorable ak bu propice. Loolu la chef d'état bu baax di def. Jomaay fee mu toog di nelaw, moo tax baleem gi la war a bàyyi te jublu ci réew mi. Parce que bu ñu demee ba 25 000 logements ñu koy jox des entreprises françaises, bàyyi fi fii ay ñoo xam ne ils sont dans le BTP, am ci des expériences yoo xam ne depuis de 50 ans yor seen entreprise fii di doxal ba pare na texte nag nga toll ci période boo xam da nga nekk ci problème. Abdou, yow sa bopp yaa déclaré rapport yi génn chaque trimestre, danaan la à chaque trimestre Le logement, le bâtiment connaît des difficultés.
Yaa ko wax.
Mais yow boo bëggee relancer entreprise yi, mais Abdou, yaa xayti jëlal marché boobu, mais nga jox leen ko.
Ñu suqaliku.
Ñu suqali ko.
Au moins.
Ñu mën a jóg.
Minimum.
Xam nga li ma la wax, seen métit xaw a sax wàññeeku, même boobu nu réglé, parce que moom li ñaaw ñaaw na ba noppi, li yàqu yàqu na ba pare, mais au moins tu vas leur permettre quand même d'avoir benn sorte d'appel d'air, Ñu mën a am fonds, banques yi mën leen joxaat confiance, ñu dem yóbbu foofu marché bi, mba banques yi lebalaat leen, mais ñu mën a tabax ay sato. Mais doo ko jël jox ko ay Français, ñun yaa xayti bëgg ñoo rey. Après ñun ban njëriñ la ñuy amal loolu? Alal joo xam ne ay devises yu nar a voyager. Te pourtant loolu la ñu reproché fii Macky Sall, bëgg koo rey ci affaire ADOA. Te ADOA bi tey ba tey jii may waxante ak yow nii, boo fa demee amul benn entreprise sénégalaise boo xam ne gagné dafa marché. Mu doon erreur ci Macky Sall. Foofu Macky Sall dafa juum. Lan moo leen tere ñoom tey ñu fexe ba marché yi nga xam ne tey ji moo nekk ci 25 000 logements yooyu? Mais boo mënul joxe 25 000 logements yooyu, xanaa nga jox leen 15 000 logements yi sax. 10 000 francs, 10 000 yi nga génnee ko.
Dara ci wërta génn.
Est-ce que yaa may dégg? Mais non, maanaam bu fekkee yow da nga bëgg am loo ci koppartor, parce que ñun xam nañ ni mu demee, xam nañ comment ça se passe, les marchés se passent comment, xam nañ comment ça se passe les ententes.
Commission yi.
Xam nañ ni commission yi demee.
Dëgg la.
Est-ce que yaa may comprendre? La tax ñu wooyu Français yi, c'est parce que dañ ci am dañ ci xalaat peut-être que ni am na lu mu leen mën a indil, moo tax ñu wooyu Français yi. Xam nañu lépp ñun. Mais loolay dëgg. Mais au moins nga xaw a am tuuti yërmande ci say entreprise dëkk. Xam nga ma la régime bi, lan la leen entreprise yi def ak chef d'entreprise yi ak homme d'affaires, lan lañ leen def?
Ak ñi réussir, non, da ngaa ñi réussir.
Lan lañ leen def?
De manière générale.
Est-ce que yaa may comprendre? Mais imagine toi, man ba ma déggee information bi, ba ma déggee 26 000 logements, dama ne non, dama ne alhamdulilahi rabbi alamin. Au moins li ñu toogoon di ko débat sax, dégg nañu, on nous a entendu. Loolu laa wax. Dama ne ak actuellement tey de du ma leen wax dara, parce que sax daañu dimbali entreprise yi nga xam ne ils sont dans ça, ñu jox leen permettre marché bi. Lu mu gàtt gàtt nga jël si 10 entreprises. Mais 25 000 logements nga jël ko jox ko tubaab yi, ñeneen ñi toog. Nga ne yow yaa
BTP Sénégal mën nañ suqali ko de.
Mais Abdou, loolu ñaata emploi la? Abdou, loolu xam nga ñaata manœuvre si xëy par jour? Lu mu daas di 2000 ba 3000 manœuvres yu si xëy par jour. On parle de 25 000 logements.
500 logements rek.
Est-ce que tu me comprends?
Wala dañ koy laas wax.
Waaye ñu joxe marché ba pare, def seen entente direct.
Ba def seen photo.
Ba lijjanti seen affaire, ba kii signé seen ay accord. Est-ce que tu te rends compte?
25 000 logements yi moo gën a dangereux affaire ASER bi.
Mais moo gën a dangereux.
Moo gën a dangereux.
Appel d'offre bi ndax yëguma ko moom.
Foo koy yëgee?
Yëguma ko.
Xanaa ku la bëgg a yëgal la lay yëgal.
Yëguma ko de.
Sauf que nag lenn am na.
Ba jibi li ma gën a jaaxal mooy.
Oui.
Ñun waxoon nañu ko fii ci ay jamono, mooy jël ay tout tànk, ay gos yoo xam ne Abdou Nguer bi nga xam ne xale la moo leen mag. Ay bébé yoo xam ne nii bébé yoo yu
Comme ci gàttal li nga bëgg a wax. Comme ñu jox la Jaraaf. Ne la da ngay dem Ligue 1, nga dem jël Benjamin yi, Jaraaf yi, ñoom ñooy joué ji Ligue 1.
Merci Abdou.
Loolu lañ def defi ni.
Abdou jëlal.
Sax minime yi de.
Abdou siifal.
Benjamin yi.
Mais lii dafa garaaw de, c'est-à-dire jël ay vraiment.
Mbuucaa mbuuc.
Mbuucaa mbuuc Abdou Nguer.
Waaw.
Dénk la ba pare, bala maa day ñu naan booy boobu ñu jox kii.
ASER.
Kii non, kee moom ASER moom ndeysaan ba coow leeg ëpp doole ba man déggatuma ko wax fenn feeñ fenn.
Muy wax.
Ak lu muy wax bu kenn waxal.
Daa lijjanti kooku.
Ba tey ARCOP ngeen toog di xaar, fa lañ ko di xaar. Dégg nga sunu commission yi ñuy wax ba tey amuñu ñu leer. Fee gos bee, gos bi ñu jox HLM, gis naa ko temps yii passé muy bandi bandilu dugg ci réseau bi, 1 2 3, mu génn tontante. Dem ci site internet yi di dàggasante, waaye freiné na ko, arrêté na loola, ndax xam naa bañ ko wax bi.